Mbokk yi, gis ngeen tey ki ma taxawal mooy ki ma defaloon émission boobu, doon ko laaj li nga xamante ni mooy ndax tagg yonent bi métier la. Waaye tey dafa am leneen lu ma indi. Dama bëgg mu wayal may yonent bi, toppandoo Abdou Aziz Mbaye, bu paree mu wayal ma Xaadim Gueye.
طهر لنا من دنس الحرام وشبهة موجبة الملام، عذ لنا من دنس الحرام.
Barke yonent bi.
وشبهة موجبة الملام، كل وليا عافرا نصيرا، جارا معيطا شاطرا بصيرا. تريد ربنا مريد وأريد، ولا يكون غير رب ما تريد. قدمنا الرضوان والتسليم لكل ما تريد يا حكيما. يسر ولا تعسرا يا مفرجا، اجعل لنا لكل ضيق مخرجا. مجيد بالأول ثم الآخر، صل على بحر العلوم الظاهر.
Tabarakallahu, mbokk yi, dégg ngeen ko, mu ngi noonu. Léegi nag li ma bëgg mooy nga wayal ma Xaadim Gueye ci air bu dëju, loolu laa bëgg.
Seexuna Bamba moo fi wuutu si yoon nan te misaal mi lu wér la fil Qur'aani. Kuray bay damoo néegum ndeyam baab baayam bu baax bu sew tey damoo Cheikh Bamba, ngir moo fi xotti baax, ndax moo fi wolof boo xam ni yaaram yamti ko dañuy fedd leeti cant ngir Bamba moo nu may njébbal wànd ak moom nekkoon. Léegi noo ngi mooy yéeféri ak naafiq yaa ngi di mooy di wéy te noo ngi ci lislaamu diwaare kasa di way ba far noo ngi wax loo xam ni yaaram ya wax ci ko. Te ak cant war na jaam Yàlla ni faskuru, te cantay waral ndoleen na ngeen mel ni ñuy goro, te muñ war na bépp jaam Yàlla ni fasbiru, te daw jëm ci Yàlla gën ni Yàlla nin firu, ku daw sant muñ am lool sunuy nawle am ci ko. Te wallaay was naa yéet ne ngay ci Ahmada yaa kitaaban kafal rida wal buhura xaayida illadi yuhibbuka.
Barke Seydina Muhammad Rasulullah, jërëjëf.
Anta unsi.
Allahu akbar.
Sirran wa jahran dawaman bika usni ala ilahi sanaa sana ya kitaabal karimi anta habibi wa xalili kunta xablu tabibi.
Tabarakallahu, mbokk yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu, Cheikh Ahmed Tidiane Gueye. Tabarakallahu, mu ngi noonu, dëkk Tiwaawan, di taalibe Seydil Hadji Malick, génn ci école sax Seydil Hadji Malick, di wane ne rek Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Boo demee ci sunu mbokk murid yi tey jii, boo leen wayloo wayu Seydil Hadji Malick suñu way ko, nga wayloo leen wayu Serigne Touba ñu way ko. Mbokk yi, mu ngi noonu, Cheikh Tidiane Gueye, Alhaji Mbégue Diop ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen jëf.